Ndeysaan, samedi 6 juillet 2019, ñu ngi fii ci stade Iba Mar Diop. Ki ñu fi woo di Sambay Luc Nicolaï numéro 2. Grand combat dox diggante Coly Faye numéro 2, Thiaroye sur Mer, Nandi Fall Grand Mbo. Attention, Nandi Fall jël na ko, Coly Faye jël na ko, ñaari xale jàppante nañ.
Combat yërmande.
Combat yërmande la nene.
Ndeysaan, combat yërmande.
Défaite interdit nene.
Waaye Thier.
Waaw, attention.
Waaye Thier, sunu gaynde yi Thier, nañ leen ñaanal.
Waaw, am na solo nene.
Waaw, ñu ngi dem quart de finale, na leen réew mi yëpp ñaanal. Waaye tey Sambay Fall.
Attention, mu ngi koy plaqué, mu ngi koy jéem a mbot. Nandi Fall mu ngi koy jéem a mbot, mu ngi xew.
Ñoom ñaar.
Coly Faye 2, Nandi Fall.
Ñoom ñaar, combat yërmande. Tey ku daanu Thier, gisuma la mbaaw benn yoon.
Déedéet nene. Plaqué, attention, mu ngi koy plaqué mais bañ na.
Ay waay, Coly Faye.
Plaqué na ko, bañ na. Attention, Nandi Fall ngi bëre bëre suuf, Coly Faye ngi dóor ndeysaan.
Ay mbay, ñoom ñaar.
Ñaari xale yaa ngi bëre.
Ñaari xale yi, ku ci ne yaa ngi joxe li nga am.
Ndeysaan.
Waaye nag loo ci mën a dégg, combat calcul la, ndax ñoom ñaar défaite arrangé wu ci kenn.
Défaite interdit nene.
Waaw, défaite interdit.
Ku ci nekk da ngaa jóge si ñaari défaite.
Waaw, ku ci ne da ngaa jóge ci ñaari défaite.
Boo xoolee Coly Faye, kéwél moo ko fi daan ak ki nga xam te mooy Gamou Gueye.
Waaye boo xoolee kii di Nandi Fall, soq moo ko fi mujjee daan.
Ak ki nga xam ne mooy Negorel.
Walaay ndeysaan, combat yërmande.
Waaw, combat yërmande la ndeysaan. Coly Faye numéro 2, Thiaroye sur Mer, Nandi Fall Grand Yoff mbooloo.
Walaay ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew ba.
Ku nekk jàpp nga benn ngeemu ndeysaan.
Liñ naan góor bala nga koo yeb.
Da nga koy ñam.
Da nga koy ñam.
Dëgg la nee.
Ñoom ñaar dañoo ñamante, ku ci ne xam nga sa morom li muy Waaw, kon tey combat bu neex la ñuy Walaay ndeysaan, mënul yomb benn yoon.
lu muy saf ndeysaan. Moo tax mënut a yomb ndeysaan. Mais di jégalu bu baax a baax nag, tey boo xoolee voix bi daa xaw a changé na, damaa xaw a tooy.
Walaay ndeysaan, Thier
damaa xaw a tawat ndeysaan. Damaa jaayante ne mais mooy loolu.
Thier da ngaa sonn.
Ndeysaan.
Waaye nag incha Allahu rabi, Yàlla dina la fay sa coono.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ne dëgg neexul nag, borom baax.
Dëgg neexul ndeysaan.
Walaay ndeysaan.
Coly Faye 2, Nandi Fall.
Coly Faye 2, Nandi Fall, fii ci Diop Iba Mar Diop.
Ndeysaan, journée sans production.
Waaye suba ña nga jëm arène nationale.
Kan moo fa woote?
Waa promoteur bu mag bi, jinne promoteur yi.
Assane Ndiaye.
Waa borom Baol production.
Lu mu indi?
Ma nga indi diggante double moteur.
Fu muy bàyyi ko?
Ma nga bàyyee ko dëkk bu ñu naan Lamsar.
Rëbës.
Waaw xale, waaw, ma nga bàyyee ko dëkk bu ñu naan Rëbës.
Rëbës. Fëgg la, fan la bàyyi ko Lamsar?
Waaye barke yonent bi.
Kan moo koy indi ñu ne nees?
Waaw, suba nees a ko indi ak Tidiane Faye.
Ndeysaan, attention, teq na ko, bañ na.
Attention, ñoom ñaar, ñoom ñaar.
Jéem a teq. Nandi Fall, Coly Faye ngi bëgg a génn saako yi.
Nandi Fall.
Coly Faye daa bëgg a génn saako yi.
Coly Faye.
Arbitre sifflé na. Day jël avertissement.